Am na it fatwa boo xam ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moo koy fatwa, wax ne nit su faatoo ñu jàngal ko alquran, yool bi da koy fekki.
Loolu moom amut, loolu moom amut, loolu moom amut. Maanaam fatwa ba Ibnu Taymiya di wax ne su faatoo nañ ko jàngal alquran amul. Fatwa ba Ibnu Taymiya di wax ne su faatoo nañ ko jàngal alquran amul. Su amoon it dañuy wax ne dafa juum, ndax Ibnu Taymiya ak keneen ak ku mën a doon ci waroom xam-xam yi dañuy juum ci ay masalay fiq ak yeneen, waaye loolu moom nekkul ci fatawa Ibnu Taymiya.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ah, man de tey damaa jaaxle moom daal. Lii moo mën a am: docteur jàngut, wala bu jàngee dafa naax, wala muy taytaylu, wala muy def maninam rek docteur lee. Parce que loolu Ibnu Taymiya ko wax, Alfatawal Kubra, téeréem bii lil imaamil allaama Taqiyuddin Ibnu Taymiya. Maa ngi ci al mujalladu saalis, ñetteelu jukki bi, volume 3. Boo ca demee page 38 ci la wax wax ji. Da ngeen dem page 38, da ngeen ci fekk laa yooyu ñu laaj ko ko, mu ne mën naa nekk. Ah, man ne damaa bëgg a jaaxle. Page 30, 34, 35, 36, 37, 38, ah, 37, 38 a ngi nii, yéen a ngi koy gis. So ila laajeef na sëñ bi an qiraati ahlil mayit, ci njàng mi nga xam ne waa kër néew bi dañ koy jàngal néew bi, tasilu ilayhi, ndax day àgg ci moom. Wa tasbiixu, buñ ci yam de, ak sabbal tasbiix, subhanallah, subhanallah, nga jox ko néew bi. Wa taxmiidu, ak taxmiid mooy alhamdulillah. Wa tahliil, ak di def ay hëyla la, mooy laa ilaha illallah. Wa takbiiru, ak kabar, allahu akbar, allahu akbar. Ida ahdaahu ilal mayiti, buñ ko joxee àddiya néew bi, yasilu ilayhi sawaabuha am laa, ndax yool bi dina àgg ci moom wala déet? Aljawaabu, ma ngay tontu, yasilu ilal mayiti, nee na dana àgg ci néew bi, xiraatu ahlihi, waa këram buñ ko jàngale, njàng mi ko waa këram di jàngal day àgg ci moom. Yamu ci de, wa tasbihuhum, ak seeni tasbiix, subhanallah, wa takbiruhum, ak seeni takbir, allahu akbar, wa saairu zikrihim, ak mbooleem seeni zikkar, lillahi taala, bépp zikkar buñ zikkar. Ida ahdawhu ilal mayiti, buñ ko joxee addiye néew bi, wasala ilayhi, day àgg ca moom. Wallahu alam. Lii de la docteur wax ne kii waxu ko Ibn Taymiyya. Da ngeen ma baal ci reetaan yi sax. Am na beneen sax, ñu ne ko doom ji bu jàngee lan la ci mazahib yi wax? Soo ila laaj bi ci topp rek, halil qiraatu tasilu ilal mayti, ndax njàng mi nga xam ne dañ koy jàng dina àgg ci néew bi, minal wala di bàyyi ko ci doom ji, maanaam nit faatu doomam di ko jàngal alxuraan, aw laa wala déedéet, ala mazhabi Shafii, ci mazhab imam Shafii. Aljawaabu, mu ne amma wusulu sawaabil ibadatil badaniya, li aju ci àgguk yoolu jaamu yàlla yi nga xam ne albadaniya, cër yee koy def, kal xiraati, ni ki jàng alxuraan, wa salaati, wala julli, wa sawmi, wala koor, fa mazhabu Ahmada, mazhab imam Ahmad, wa Abi Xanifa, ak Abu Hanifa, wa taifatin min ashaabi Malikin, ak mbooloo ci waa kër imam Malik, mazhab imam Malik, wa Shafii yi, ak imam Shafii, ila annaha tasilu, nee nañ loolu day àgg ci néew bi. Dégg nga, wa zahaba aksaru ashaabi Malikin, ñu bëri tamit ci waa kër imam Malik, wa Shafii, ak imam Shafii, ila annaha la tasilu, nee nañ du àgg. Wallahu alam. Waa léegi lii ne docteur jaaxal na ma nag. Léegi xaar leen, fi daawu sax laaj nañ ko ko, mu ngi nii ci kaw. Fi daawu so ila laaj nañ ko moom cheikh bi, aman hallala, ci koo xam ne nii dafa def laa ilaha illallah, mooy hëyla la, 70,000 marratin, 70 000 fois, wa ahdaahu lil mayiti, nga jox ko addiye néew bi, yakkoonu baraatan lil mayiti minan naari, néew bi day mucc ci safara. Loolu jot la ci safara, maanaam néew faatu nga defal ko 70 000 laa ilaha illallah, mu mucc ci safara. Loolu la ñuy wax fi daawu. Xadiisun saxiixun, ndax xadiis bu wér daf cee ñëw am laa wala déet? Wa ida halala al insaanu, nit ki bu defee ay laa ilaha illallah, wa ahdaahu ilal mayit, mu jox ko addiye néew bi, yasilu ilayhi sawaabuhu am laa, ndax yool bi day àgg ci moom wala déet? Aljawaabu, Ibnu Taymiya ngi tontu, mu ne ida halala al insaanu hakaza, nit ki bu defee ay haylala nii nga ko waxee, laa ilaha illallah, 70,000, 70 000 fois, aw aqalla, wala sax lu gën a néew, aw aksara, wala mu gën koo bëri sax.
Wa uhdiyat ilayhi, mu jox ko ko addiya moom néew bi. Nafaahu llahu bi dalika, Yàlla da ko ciy jariñ. Ah, sëñ bi wax lii de lu mu ne nag walaysa haada xadisan saxiixan, lii ma wax nag jëlee wu ma ko ci xadis bu wér de, wala daxifan, jëlee wu ma ko sax ci xadis bu daif, xaw ma fu mu ko jëlee nag, maanaam wax yu bu bees la, wallahu alam. Waa léegi lii mbaa jàmm la? Yéen docteur bi tamit du ngeen ko wax mu retraité, koo xam ne nii lu mu wax ay kii la. Lii de mooy wahaabiya, luñ xamul weddi ko, buñ demee ba xam ne nag mënatuñ ci dara ñu ne daa juum. Waa léegi Ibnu Taymiya daa juum, lan moo ko juumloo? Yow koy neel gawuma loolu rek ba pare. Moom danaa la yónnent bi defu ko, kan moom la yónnent bi defu ko? Te man ñëwuma sax tey di wax ndax alxuraan warees na koo jàngal ko faatoom déet, ndax loolu defoon naa ci vidéo bu yàgg yàgg yàgg. Ñii dañoo tardé, Yàlla ñu Yàlla musal ci néew wahabis rek. Billahi wahabis ba fi faatu, ñii moom waxuma la ñaanal la sax, ñoom dañoo am allergie néew, allergie armeel, ndax ñoom jàpp nañu ko toog ci armeel lu yàgg sax da ngay bokkaale. Ja waaw, mu ngi noonu rek. Kon maa ngi koy daaneele foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.